ختام الله رجال الله بوصف الله عبيد الله إمامي تاج أهل الله وساقي السر أهل الله. ختام الله رجال الله بوصف الله عبيد الله إمامي تاج أهل الله وساقي السر أهل الله. فأعني شيخ أشياخه أبا العباس سر الله، فشأن الحق رمز الكون فيض الله عين الله. سليل المصطفى حقا وهذا خير خلق الله، فيا بشرى بهذا الشيخ هذا العبد يثني الله. بما أولى وما أعطى فحق العبد شكر الله. أيا شيخي تذكر عبد ود ضاع حق الله، فلم أعمل بفرض الله وها أرجو رضا الله. أشيخي خذ عبيدا تاه في القيعان روح الله، وحفته لصوص من هوى نفسي تنسي الله، وشيطان ودنياه أيا لهفي ويا الله. وحفته لصوص من هوى نفسي تنسي الله، وشيطان ودنياه أيا لهفي ويا الله. فوا برهام نجل الحاج إن وأنا جنود الله، فوا برهام إن يعلو جنود الله حزب الله. أبا العباس وجه للذي تدري حبيب الله، أبا العباس فاذكرني لدى الحضرات عند الله. أبا العباس جائزني كما يعطي رجال الله، أبا العباس ميزني بما تدري بحق الله. أبا العباس ألحق بي وداركني بفضل الله، ولا يكفي قليل الحظ هذا العبد خل الله. أبا العباس فانظمني وأصحابي بحزب الله، أبا العباس تغنيني وتكفيني حياة الله. أبا العباس فانظمني وأصحابي بحزب الله، أبا العباس تغنيني وتكفيني حياة الله. على الهادي وأصحابي وآل خير حزب الله، صلاة الله سلام الله حياة الله وعمر الله. ختام الله رجال الله بوصف الله عبيد الله، إمامي تاج أهل الله وساقي السر أهل الله.
ختام الله رجال الله بوصف الله وعبيد الله إمام تاج أهل الله وساقي السر أهل الله. Baay mooy tagg Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu, mu ne ki nga xam ne moom moo matal wilaayatu ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy góor ak Yàlla bi ci melo yi Yàlla, ki nga xam ne moom mooy jaam ak Yàlla bi di sama imaam, nga xam ne moom mooy tengaadey bépp aarif billah, bépp waliyu Yàlla. Maanaam loo kawe kawe rek, Cheikhu Tijaani wax na la ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadama ila nafxi bi suur. Sama ñaari maqaama yi di xatmiya ak katmiya mu ngi ci kaw mbagg mboolem waliyu depuis ba Yàlla sàkkee aadama ba keroog muy wal buftu bi.
Bàyyi ne wasaaqi sirri ahlillah, ki nga xam ne tamit moom mooy nandal mbóot ñeel xaarif billahi. Kooku mooy kan? Bàyyi ne fa aani, ki ma jublu, cheikha ashyaaxi, moom mooy sëriñ ak sëriñ si, Abal Abbaasi, loolu moom mooy dàkkantalam, sirrillah, nga xam ne mbootu Yàlla la. Fa sha'nul xaqi ramzul kawni faydullahi aynullah, mbir la ci mbir ak Yàlla yi. Ramzul kawni moom mooy ramzu kawnu bii nii. Ramzu moom mooy joxoñ wala ishaara. Faydullahi nga xam ne moom mooy dolleek ak Yàlla ci jaamam yi, aynullahi di jëmm wala sew ndek Yàlla. Bàyyi ne salilul Mustafa xaqan, doomu yenentu bi la wala ci càllalaak yenentu bi sallallahu alayhi wasallam la bokk xaqan. Wa haada, kii nii nga xam ne moom mooy al Mustafa, xayru xalqillaahi, moom moo gën ci mbindeefu Yàlla yi. Mu ne fa yaa bushra, eskay mbégte, bi haada cheikh, ci sëriñ bii ni. Haada al abdu, jaam bi, yusnillah, moom mooy aji tagg, moom mooy aji tagg boroomam. Yusni fi'lu mudaari bu jógee ko ci sana la. Mu ne bi ma awla wa ma aata, fa xaqul abdi shukrullah. Li mu yeyoo ak li mu joxe yépp, li nga xam ne moom moo yey jaam bi mooy gërëm Yàlla, moo xam Yàlla jox na ko wala Yàlla xañ na ko yépp. Mu ne ayaa cheikhi, yow sama sëriñ, tazakkar, na nga fàttaliku, na nga getsu, abdan wuddin, abda wuddin, mooy nanga ko gersoo cofeel ak mbëggeel ci jaam bi nga xamante ni daa, doya dal na, xaqallaahi, xaq Yàlla yi. Lii ci suufel sa bopp rek la bokk. Alquran wax na ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufya, na ngeen ñaan seen boroom ci doyadal seen bopp ak ci ragal. Mu ne na nga fàttaliku jaam bi nga xam ni dafa doyadal xaq boroomam. Mu ne falam amal, jëfuma, bi fardin, farata, farata yi sax jëfuma leen, laa jëfuma leen. Waxaate maa ngi nii arju, di njortu, rida Allah, ngërmaande Yàlla. Loolu tamit ba tey ci kanam ak tuutil sa bopp la rek. Mu ne a cheikhi, yow sama sëriñ, xuz, na nga jàpp, ubaydan, as jaam, taaha, boo xam ne gëlëm na. Ñu bari dañuy wax ataaha, même téere bi ataaha la bind, waaye alif bi bokk ci. Taaha mooy gëlëm na, fil qiicaani, ci bërëb yi, ruuxallahi, ruuxu Yàlla. Maanaam fil qiicaani, alqaacu mooy bërëb, fil qiicaani mooy bërëb yi. Maanaam koo xamante ni dafa gëlëm ci Yàlla, na nga téye taal, na nga téye sa jaam bu as jaam boobu. Wa xaffatuhu mooy wër na ko. Téere bi ba tey wa jaffatuhu la bind, jaffa mooy wowal na, waaye tomb bi bokk ci. Wa xaffatuhu, wër na ko, lusuusun, ay agresseur, min hawa nafsin, ci bànneexu bakkan, tunassillah, yuy fàtteloo Yàlla. Maanaam li mu bëgg a wax mooy ka ne bànneexu bakkan noot na ko ci loo xamante ne day fàtteloo Yàlla. Kon na ko sëriñ bi ñëw ci ndimbal. Waaye yii yëpp, comme ni ma ko wax rek, min baabi tawaadu'i lillahi tabaraka wa taala. Mu ne wa cheytaanin, bokk na ci bandi yooyu nga xamante ne wër na ko cheytaan, wa dunyaahu, ak àdduna. Ayaa lahfi wa ya Allah, maa ngi woo sama soxla, sama soxla woo, maa ngi woo sama aajo woo, wa ya Allah, ak yow Yàlla. Fawaa Barhaamu, fawaa nekk na wala aha kay, Barhaamu, Barham najlul xaaji, ki nga xam ne moom mooy doomu Alxaaji Abdullah, in waana junudallah, bu fekkee jot na ndimbal ak Yàlla wala armée Yàlla. Naka noonu Barhaamu bi nga xam ne in yaalu, bu kawee, junudallahi, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawu Yàlla yi, xizballahi, bokk tamit ci kuréelu Yàlla yi, kuréelu Yàlla bi subhaanahu wa taala. Abal Abbaasi, yow Abul Abbaasi di Ahmad Tijaani, wajjih lii, wajjih, na nga jublu, lii ñeel ma, alladi, li nga xam ne, tadri, xam nga ko, xabiballahi, di soppeg Yàlla bi. Mu ne Abal Abbaasi, yow Abal Abbaas, Fadkur nii, na nga ma fàttaliku, ladal xadaraati, ci xadara Yàlla yi, inda Allahi, ca Yàlla. Yow Abal Abbaasi, boo nekkee ci sa xaalaat yi nga xamante ni xaalaatuka ma al xaqi, na nga ma fàttaliku. Yow Abal Abbaasi, jaiz nii, na nga ma fay, kama yuti, comme ni mayee rijaalullahi, góor Yàlla yi, ni góor Yàlla yi di mayee wala ni ñuy mayee góor Yàlla yi yépp, na nga ma fayee noonu, na nga ma mayee noonu. Aya Abal Abbas, yow Abal Abbas, mayiz nii, na nga ma xaasal. Maanaam almayiz mooy mayaza shay min shay, mooy seppi na dara ci dara. Kon mayiz nii, na nga ma seppil, na nga ma xaasal, bi ma tadri, ca la nga xam, bi xaqillaahi, ci mbiram Yàlla. Maanaam na nga ma xaasal ci maarifatu billah. Abal Abbas, yow Abal Abbas, alxiq bi, na nga dajeeg man, wa daarik nii, te na nga ma dabaatalal, bi fadlillahi, ci ngëneel ak Yàlla. Wala yakfi, du doy, qalilul xaddi, cër bu tuuti, loolu duma doy de. Haada al abdu, jaam bi, xillallah, ku xaritoog Yàlla la wala ku namma xaritoog Yàlla la. Abal Abbaasi mooy ayaa Abal Abbaasi. Abal Abbaas yi ngay gis yëpp dafa am yaa Abal Abbaasi, yaa ul munaada bi dañ kaa effacé. Bu dul woon loolu, Abul Abbaasi lay wax bil rafi, waaye li tax mu nas ba ko mooy yaa Abal Abbaasi. Fanzim nii, na nga ma, xaw ma fanzim ni ñu koy waxee ci olof. Abal Abbaas, yow Abal Abbaasi, fanzim nii, na nga ma ràbb, wa asxaabi, ak samay àndandoo, bi xisbillahi, ci kuréel ak Yàlla gi. Maanaam na nga ma boole maag samay taalibe ci kuréel ak Yàlla gi. Amin ya rabbi. Abal Abbaas, yow Abal Abbaas, tuxnii nii, na nga ma woomal, wa takfii nii, te na nga ma doyalal, xayaatallah, xayaatallah, dund ak Yàlla. Bi maanaa yow Abal Abbaas yi, sama woom def ko mu nekk Yàlla, waaye lépp lu dut Yàlla rek na doon lu may dum mooyu mu doy ma sëkk. Alal haadi, na nekk ci ki nga xam ne mooy jubal, wa asxaabin, ak saxaabaam yi, wa alin, ak waa këram, xayri xizbillahi, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci xizbullahi, mooy kuréel ak Yàlla. Na nekk ci ñoom lan? Salaatullahi, julleg Yàlla, salaamullahi, ak sëlmalam, xayaatallah, ak dund ak Yàlla, wa amrallahi, ba tey ak dund ak Yàlla. Radiyallahu taala anhu.